Bismillah, réew mi la doxal ko dina jafe de. Yëral Le Quotidien yéene kaay. Ah, situation financière bi lé, Bassirou Diomaye Diakhar Faye day, son excellence sans marge. Déet waay, dama ne la pour mu doxal day daal di jafe laa la wax, parce que président de la République day démb ca jam ñaajo, waaw, nee na gis nga 9 weer yi nga xam ne kon moom lañ fi def ni lée, seetlu gi ay bët yu xonq rek, alarmant, alarmant. Ngir ñu doxal nag ci lu jëm kon ci wàllum budget, ngir ñu doxal nag ci lu jëm kon ci wàllum finance, ëtt buñ ko defee ci boppam moo fi nekku laa la wax ni. Président de la République nee na les marges de manœuvre budgétaires et financières n'existent quasiment plus, amatuñ fuñ doxalee. Walfadjri ne càmbar gi nga xam ne càmbar nañ ko day bët yu xonq. Dama ne la mbir mi doy na waar, diagnostic alarmant, njiitu réew mi ko wax, ndax président de la République day, waaw, nee na gis nga nguur gi la ci lu jëm nag ci wàllum budget yooyee, waaw, dañoo yeew loxo mi de mar d'Italie. Président de la République daal dinay wax nag ci wàllum administration bi de, jub-jubal jubbanti gii tey nag lañ ko war a appliquer nag laa la wax. Aha, waaw. Waaye kii di premier ministre am Ousmane Sonko day nee na jéggale amu fi. Jàpp leen na mbir mu ne mel nag door na ko ni ki démb laa lay wax ni ne tolérance zéro. Yéene kaay Sidi Lamine Niass gi ne waaye gouvernement bi lée, waaw, est-ce que nekkul ne day préparer askan wi buñ demee ba mënul fay bor? Mar d'Italie, mar d'Italie. Sud Quotidien ne en tout cas yorin gi day alalu askan wi lée, waaw, président Diomaye daal yeggee ne askan wi lée xalaatam ca mbir ma. Grand Panel ne de Diomaye kay ak nguuram gi la ñuy xalaat daal mooy indi benn modernisation boo xam ne radical ci service yi nga xam ne kon nguur gi ci boppam moo ko ŋànk laa la wax. Enquête yéene kaay ne gis nga administration publique boobee, waaw, inspection générale d'État, ñoom daal la ñu xam le mooy ndaataatal ak gundaa ndaat noos moo am laa lay wax ni lée ci nguur. Allahu akbar. Ñi nga xam ne dañoo jiite kon ak wàllum administration bi lée, waaw, inspecteurs yi day daal dinañ leen woo nag ci wàllum jub jubal jubanti laa la wax. Aha, waaw. Waaye yow xoolal oto yi nga xam ne kon moom la nguur gi jënd rek, kenn xamul ñaata la. Yéene kaa gi ne mais yow xoolal ma rek diggante 2021 ak 2023, waaw, nguuru Sénégal gi lée jënd na lu ëpp 650 ci ay oto laa la wax. Allahu akbar. Ci ñaari at rek, waaw, 650 véhicules laa la wax. Mu waay waa lii mbaa jàmm la. Ubbi ay compte bancaire, comptabilité matière yi lu yàlla xam doy na, recrutement yi nag, ah, ma ne la lii mooy li nga xam ne moom mooy miti ci suñ gouvernement bi lée. Les Échos yéene kaa ne en tout cas woote nañ lël ba démb kon ca jam ñaajo de. Waaw, Vox Populi ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay la mu wax leer na. Dama ne la ci 9 weer yi nga xam ne kon moom lañ fi defagum ni lée, nee na seetlu gi daal, ah, bët yu xonq, bët yu xonq cor, ku leen ko nittali doo leen ko gëm laa la wax. Sonko na dara jeexal daal wàllum tolérance, jéggale géeg layam layamal géeg yooyee, waxtu wa ca boppam dafa jot laa la wax. Laas ne président de la République day démb xutba na de, waaye Ousmane Sonko day mettre na en garde gars yi de, yàgg na leen fana. Yéene kaa ne administration bi kay, waaw, boo bëggee dégg dëgg, président day def na seen procès démb dara. Le mandat yéene kaa ne dara, président daal la mu xam le démb mooy mbir mi doxul. Critique yéene kaa ne non, président kay démb nag la mu wax ca administration boobee leer na, waaye premier ministre bi ca jamono joojee, gis nga comité de modernisation administration publique ba, waaw, Ousmane Sonko day daal dinay sulliwaat kon mbir ma. Dëgg la, mbir moomee dama ne la farata la laa la wax. Waaw. Tribune yéene kaay ne Diomaye kay nangu na ne Ousmane Sonko mii daa lajj. Yor yor yéene kaay ne c'est pas vrai. Dama ne la administration bu efficace ak performante, loolee la fa gars yi tëral démb laa la wax, parce que premier ministre Ousmane Sonko day, waaw, nee na nous sommes entrés désormais dans l'ère de la tolérance zéro. Barke Rasulullah, ay baaleeg layam layamal yooyee moo fi amul. Te gis nga sama gouvernement bi lée, Ousmane ay wax de, moom Sonko mu ne dina yënga-yëngal lu mën na ko def ngir jublu nag ci wàllum farata gi lée. Dëgg la, lépp loo xam ne kon dafay yàq coppite gi nga xam ne bëgg nañ koo indi ci réew mi, loolee danañ ca xeex. Ousmane Sonko ne mon gouvernement agira avec toute l'énergie nécessaire contre toute entrave vicieuse au processus de transformation. Loolay dëgg. Président de la République day, ah, moom nag la mu bëgg daal mooy na lépp leer, ndax Diomaye bëggul lëndëm. Exige de transparence, dëgg la, xeex wàllum ger, képp ku ñu dénkoon kaay leeral te dee njaaxaanaay ci wàllum yorunuk alaluk askan wi lée. Waa lii xew démb kon ca jam ñaajo la Dakar. Waa yéene kaa ne ca jam ñaajo googe ba fa gaa yi di wax, waaw, jàpp leen ne Macky Sall day, ah, ma ngay waajal boppam. Waaw, Macky Sall mi nga xam ne dañ koy menacé naan kon yoon day dal ci kawam ak lu ni mel day song yi nga xam ne kon askan wi ñu ngi ko koy song ni lée, moom mi fi nekkoon président day dañ koy tuumaal ci wàllum guerre, moog waa këram ak administration bi ñu yàq. Wut na nag ay cadre yoo xam ne kon dañuy yëngu ci wàllum droit.
Di mbirub yoon, Macky Sall dafa fas yéene kon riposte. Yéene kaa gi ne en tout cas ñeen na ngi nii ñu tombé woon ca nguuram gi day coowal Tabaski Ngom ak 700 millions yi. Waaw, Tabaski kay sacrifié na ki nekkoon directeur général Aprosi. Déet waay, yàgg na. Antenne quotidienne dëgg la, wàllum sàcc gi nga xam ne moom la ñu wax nag maanaam ca cellule wala commission régulation du secteur de l'énergie. Waaw, Tabaski Ngom kay daal di nay taxal nag ex DG ba de. Les Échos yéene kaa ne dama ne la gis nga Tabaski Ngom moomee, waaw, daaneel na kon kii di Momad Ba mar di Italie, ancien DG Aprosi googe. Garde à vue niñ ko démb ca dig de. Aw inspectrice du trésor ba day ma nga ànd ak dal nag teg ca te jàppale ne amicale des inspecteurs du trésor ña nga cay jéem a génnee ne kii di Tabaski Ngom. L'Observateur ne enquête ba day ca dikk, Tabaski Ngom moomee daaneel na ex DG wu Aprosi ba. Arrestation Momad Ba ak réseau bu rëy boo xamante ni nii ci wàllum jàllalante kon wàllum xaalis loo xam ni kon lu lëndëm la ci sàcc alalu askan wi lée, ay prêt yoo xam ni kon duñu ko remboursé, laaleeg wàllum politique ñu koy laam-laamee am ca xel mu tey, ay audio ak ay documents yoo xam ni day ma nga ca loxol kilifa yi ñu dénk wàllum yoon laa la wax. Te loolee mën naa daaneel nag ñi nga xam ne ñoom lañ ca tudd noone ci étape bii di ñëw. Aha, waaw, plan A3 la de diggante Tabaski Ngom, Momad Ba, Moustapha Diop ngir régler kon ay urgence. Waaye moom Moustapha Diop moomee, waaw, ay chauffeur am day jàkkaarloo nañ démb confrontation ak Tabaski Ngom mi lée. Moom Tabaski Ngom day daal dinay orienté nag waa dikk ci ñaari cadre trésor laa la wax. Maar day taali. Libération yéene kaay moo ko wax. Tabaski Ngom de ñooñee la taxal ci wàllum sàccu alalu askan wi lée. Ay chauffeur Moustapha Diop ci critique yéene kaay, waaw, nee nañu Tabaski Ngom joxuñu benn xaalis, ay tiset la ñu doon jox ak ay casquette. Eh waay Samba. Direct News de Moustapha Diop day setal nañ ko ci coowal 700 millions yi lée, parce que nag ñaari chauffeur am démb ñoo def confrontation, muy Mbay Ngom ak Sut Ngom, jàkkaarloo nañ laa lay wax ni lée ak Tabaski Ngom. Chauffeur Moustapha Diop yi daal nee nañu Tabaski Ngom mi lée joxu leen xaalis de, ay mbaxana la leen doon jox ak ay tisetu politique. Gars yi ne Tabaski Ngom na génneel décharge ya. Direct News mooy wax, du samay kàddu de, ba fii décharge su génnagul. Waaw, ca jamono jooje Libération yéene kaay, waaw, nee na dama ne wàllum banditisme ci alalu askan wi lée, ab mafia boo xam ne kon moom moo am nag ca centre des services fiscaux trésor public ba day ay millions yi millions laa lay wax ni lée lañ fa génne. Dara indiw ko lu dul defar ay quittance yu bon, ay fausse quittance. L'agent judiciaire de l'État day moo daal di porte plainte benn agent wu assiette, tegagum nañ ko loxo. Te nag ay scandale yu mel nii de gars yi dañ koo nëpp nëppal de diggante 2009 ba 2024. Ca jamono jooje Farba Ngom, waaw, laas nee na comité ad hoc ba day daal dinañ koy convoqué nag tey la ci 16 heures. Direct News ne waaye Farba Ngom day nee na demul. Walfadjri ne te moo ne Farba Ngom moomee, waaw, commission ad hoc bi day tey lañ ko war a déglu de. Babacar Gueye PDS ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na coowal Farba Ngom gi lee kumba am ndey kumba amul ndey la rek kese. Le Public yéene kaay ne ca projet ba daal la gaa yi jugee daanoo ji ci ay procès waxtu na xaate bi. Déet waay, yéene kaay gi ne xam nga gaa yi ñaari vague lañ ko def laa lay wax ni vague bu njëkk ba day Bah Diakhaté, Lat Diop, imam Cheikh Tidiane Ndaw, imam Ndoye, commissaire Keita, Amath Suzanne Camara, Diégui Diop, Kader Dia, Ahmed Ndoye. Deuxième vague bi day Abou Diallo, Momad Ba, Omar Sow, Ardo Gningue. Box boobu dina dëgg la kay, kii di Abou Diallo day dañu koo daal di convoqué laa lay wax ni leen tey jilee dama ne la garde à vue nañ ko laa la wax. Waaw, lañ koy toppee daal lii rek la tas réew mi. Laas de chroniqueur yi kay taay sonn nañu. Ardo Gningue ngi nii, Abou Diallo ak Omar Sow. Ca jamono jooje Mamadou Ibra Kane bu CDEPS, waaw, ak ñi mu àndal day dañ leen a tere kon maison de la presse blé. Ñu ne lii daal beneen jéego la rek ngir noppiloo taskatu xabaar yi laa la wax. Tribune yéene kaa ne Abou Diallo bu Sen TV daal li tax ñu garde à vue ko noonee, waaw, xanaa tas réew mi boo doxante ci wàllum xeet, ay mbirum ethnique yu ni mel doy na waar. Li doy waar kay Les Échos yéene kaay, waaw, nee na démb ci nawetaan yi day ca ko ñu Farba, ASC Farba dañ faa rey nit. Allahu akbar, la ilaha illallah, violence gi ci nawetaan bi la. Waaw, yée benn supporteru naataange la de, ay jeunes yu dëkk ca ASC Farba daal la ko dóor bam dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji. Ay man nawetaan ji ak fitna gi. Tribune sor ne demi-finale zone 1 ba la ca yëmbal, rey nañ fa nit de ci nawetaan ya, moo taxit nawetaan ya ca boppam kon suspendre nañ ko laa la wax. Le Dakar waaye yéene kaay ne ODCAV day xale dee na ca, moo tax suspendre nañ nawetaan yi kon fële ca Kër Massar. Doy na waar. Réew mi quotidien ne Mamadou Sarr ba Strasbourg, waaw, dana signé nag ca Chelsea gële 15 millions d'euros. Championnat Angleterre du ay caaxaan. Waaye nag ak lu mu bañ a nekk caaxaan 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 caaxaan, bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ daw yi taxulaa rek, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la alaaji tëjal Sonko, boo paree ma ne.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski Ngom mi ñu daaneel ci coowal jalgati, am nay kilifa yu mu àndal di xalango. L'Observateur di ñu wax ci xëta mu njëkk ne moom ndaw si dugal na ci mbir yi waa ji fi jiite woon APROSI di Momad Ba. Momad Ba, ancien directeur général bu APROSI, journal bi nee nañu mën nga ñu tëye ca yoon. Li ñuy lijjanti ak moom bokk na ci xool ndax dafa bokk am déet ci réseau bu mag gi ñu gis ne dañ doon yëngu ci ay transactions financières yu leerul, mbirum détournement deniers publics ak bor bu ñu fayul, des prêts non remboursés. L'Observateur mi ngi ñuy wax it ay audio ak i documents yu nekk ci loxoy autorité judiciaire yoo xam ne yee ca nekk du jàmm ci ñuy tudd ci yëf yi. Plan A3 di pexe mi ñu ne ñoom ñett ñi mu di Tabaski Ngom, Momad Ba ak Moustapha Diop moom la ñoo tegoon ngir régler benn urgence. L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir moomee ak na mu demee. Ñu dem ci journal Les Échos, gisaat fa coow li ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi bind ne Tabaski Ngom jàppalu na Momad Ba mi jiite woon APROSI, ma nga ca division investigation criminelle, ñu tëye ci garde à vue. Libération nañu li ko dugal ci coow li moom Momad Ba mi ngi tukki ci ay révélation yu Tabaski Ngom def ci kanamu enquêteurs yi, mu jëm ci ni ñu doon doxalee bay man di jalgati ay koppar. Am na it ñaari cadre yuy liggéey ca trésor yoo xam ne Libération mi ngi ñuy xamal ne Tabaski Ngom tudd nañ ci mbir ñi ba ñoom it bu ñu moytul waa division investigation criminelle ci seen kaw ca la ñu jëm. Confrontation gi ñu doon wax ne dafa amoon démb ca dig ci diggante Tabaski Ngom, Moustapha Diop akub sëfëram, moom Moustapha Diop bokkul woon ca ñi demoon ca dig, demul woon ca division investigation criminelle. Ñaari sëfëram ñoom la ñu woolu woon, déglu leen, ginnaaw bi ca la ñu leen bàyyi ñu ñibbi. Point Actu nañu ñoom sëfëri Moustapha Diop yi seetal nañu seen njaatige ci mbir mi. Direct News di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañu wax ne ñaari sëfëri Moustapha Diop yi di Mbay Ngom ak Suute Ngom, ba ñuy wuy ji yoon démb, ñoom ak seen avocat bi di maître Aboubacry Baro ñoo àndoon. Ba ñu yeggi, enquêteurs yi laaj leen ndax Moustapha Diop da leen den yónni ci Tabaski Ngom ngeen fay jëlee xaalis. Journal bi nee nañu ñoom ñaari chauffeur yépp dañu ko weddi ba xamal enquêteurs yi ne ay tiset ak i kap lañ fa doon jëlee ngir seeni activité politique. Mu di xibaar boobu Direct News mi ko bind mi ngi leeral ne ci waa Seneweb la ñu ko jële. Ñu jëlaat journal Libération, xooli fa njuuj njaaj ak tappale di mafia gu ñu ne moo feeñ ca centre des services fiscaux ba ca Grand Dakar. Yéenekaay bi nee nañu ay faux quittance ñu fa doon defar moo fa feeñ ba ñu jot cee toog loxo benn agent d'assiette. Loolee ginnaaw porté plainte gu agence judiciaire de l'État bi porté plainte. Wàllu yoon ba tey, lii Quotidien mi ngi ñuy xamal ne Omar Sow ak Ardou Gningue di activiste convoqué nañu leen tey jii ca cybercriminalité. Ñu war faa fekki Abou Diallo mi ñu fa convoqué woon démb ba garde à vue ko. Tribune nañu Abou Diallo di chroniqueur ca Sen TV, tuumay woote boddi konte ci wàllu xeet, mu di incitation à la discrimination ethnique. Loolee la ñu ko doon toppee ba convoqué ko démb, mu dem ñu garde à vue ko. L'Observateur bind ne moom Abou Diallo ca police bu Plateau fa la fanaan démb, te bu deful ndànk ci mandat dépôt ci la jëm. La Sénégal seetlu ci xëtam mu njëkk ne chroniqueur yi li leen dal jamono ji du jàmm. Le Public Quotidien nañu projet bi ñu fi doon wax moo far mujj ci ay procès. Jim Momad Ba ma nga ñu garde à vue, Abou Diallo ma nga ñu garde à vue, Ardou Gningue ak Omar Sow convoqué nañu leen tey ji. Farba Ngom it mi ngi ci yoon ngir am lante ak yoon. Commission ad hoc ba ñu ko sampal ci Assemblée nationale convoqué ne ko tey ci ngoon ngir waxtaan ak moom ci immunité parlementaire am gi procureur bu parquet financier bi sàkku ñu dindi ko. Li dul dañ, président de la République Diomaye Faye wax na ko démb ba journal yu bari xëy ko tey. Le Quotidien nañu président nee na li ñu seetlu ci réew mi ginnaaw 9 weer yu ñu def ci bopp réew mi moo di mbiri jéggi na dayo, yu bari yu ñu amoon yéene def ko, def gi du yomb ndax xaalis bu ko mate amu fi. Li ñu naan marge de manœuvre budgétaire ak financier, Bassirou Diomaye Faye nee na daanaka amatu fi. Journal L'Info tudde ko constat bu yéeme bu président Diomaye def. Soleil national xëye ko ba tey, moom président national li mu wax démb ci administration bu réew mi ak yoon yu mu jàpp ne fa lañ ko war a jaarale ngir mu dox ni mu ware, moom la yéene kay bi xëy di jottali. Président Diomaye nee na administration bu Sénégal administration bu républicaine la, waaye jamono d'accord raw. Kii di Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, Soleil national nee nañu ba muy wax ba yegg ci corruption gi ñu wax ci administration bi, ca la ne dootuñu ci maye dara, tolérance zéro la ñu ciy doxe. Anki dina kay nañu waa Inspection générale d'État wax nañu ay yàq ak yàqu-yàqu yu am ci administration bi, bay xam ne lu toll ci 650 wata ak 50 yu administration bi jënd ci diggante 2021 ak 2023. 20 janvier 2025 di démb, waa CDEPS, Conseil diffuseur éditeur de presse du Sénégal, seen conférence de presse bi ñu bëggoon a def démb, suur sa mi ngi ñu xamal ne mujjut am ndax fañ ko bëggoon a defee di ca Maison de la Presse moom la ñu leen tëjal. Mu di loolu waa CAP mer nañu ci ba fut. Kañ ca mere, yéenekaay bi nee nañu mooy kii jiite Maison de la Presse di Sambou Biagui. Moom Sambou Biagui mi ngi leeral ci yéenekaay bi ana lan moo tax joxuñu leen saal ba. La yéenekaay nañu li ñu naan fañ la war a naxe buñ la fa dóoree fooy jooyee, loolee moo dal presse bi, ndax kër gi ñu moom di Maison de la Presse moom la ñu soxla woon démb, dem ñu tëjal leen ko.
Mu ngoog, seytaane bi dugg ci réew mi.
Dikkati naa coowal kopparu réewum Sénégal des Tribune yéen kaay te la xëyee wàllu administration boo xam ne yéen kaay bi mi ngi naan man cohérence daal da caa amul. Tribune daajal ma ban ne ma riigul toog ñu waxtaan, ndax président Diomaye ci boppam moo xamle nag échec bu Ousmane Sonko. Ma ne ko ah, mu ne ma dëgg la. Yéen kaay bi des média bi naan man fi mu ne Pape Malick Ndour nag, ancien ministre, ma nga naan bu kenn jàmbat, Sénégal doxul, kees si vide na, bu ko kenn jàmbat, nañu agir. Moussa Niang, délégué national bu Vie politique bu Gëm Sa Bopp ne président Diomaye xamul nag priorité bu góorgóorlu fi mu ne, ndax nag loo ci manti déggit, ah, réew mi doxul de. Ma ne la réewum Sénégal ci boppam doxul. Constat la boo xam ne ñëpp def nañ ko, réew mi doxul. Moom président bi na xamle na ni régime am nag dafa nekk ci jafe-jafey koppar ak administration boo xam ni amul cohérence, taxaw ci schéma boo xam ne daanaka dafa dépassé. Moo tax Moussa naan leen xool leen priorité góorgóorlu, ndax fi mu ne nag daa yuuxuwul waaye sonn na. Walf Quotidien naan kon en tout cas diagnostic bi tiitlu na de, ndax président Diomaye xamle na ni jafe-jafey koppar am na, dal na ci kaw administration bi. Walf daal di xëy sampub laaj: mbaadu nag dañ nuy waajal taxawaayu pay gi ci réew mi? Léefo naan kon en tout cas moom président Diomaye daal ubbi na dënnam, wax la ca nekk waxi dëgg, waaye nag wax la nga xam ne moo teree nag administration bii daal di ñoŋ. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas ak lu mën a am, wiiri wiiri wul jaari ndaari na. Moom président dafa ni tàppi dëgg ci teg ci table bi, weccoo koog Sénégalais yi nag, naan leen 9 weer a ngi nii ma nekk ci bopp réew mi, waaye nag la ma gis dalul xel, koppar ci boppam amul. L'Enquête Quotidien naan kon gannaaw président Diomaye, moom IGE de daal dinay xamle bambula bi nga xam ne moo am ci administration publique bi, muy woo manager ak administrateur yi, naan leen tegu leen ci yoon, ñu évaluer décret bi nga xam ne moo taxawal woto administratif bi diggante 2021 ba 2023. Moom nguur gi daal dinay jënd 650 ci wata, ñuy ubbi ay compte bancaire di salfaañe. Nañu yoree compte bancaire yi baaxul, nañuy recruter baaxul, ay góom la yoo xam ne fi mu ne nag faaw ñu saafara leen, faj leen, te faj gi day laal alcool mu mitti ba nuppi. Laas yéene kaay naan kon en tout cas moom président Diomaye daal janoon ak Sénégalais yi, wax leen ay dëgg, yedd leen, yeddit administration bi. Waaye Ousmane Sonko nag ma nga leen di artu de. Moom Sonko nga naan leen tension, ah, ndax nag action pouvoir public bi amul benn efficacité, gouvernance gi baaxul, administration goo xam ne ñi cay liggéey bari na, sakkan na te mënoon a ñàkk. Am na ci secteur yoo xam ne doublon sax daal di am ci secteur public beeg parapublic bi. 24 heures yéeni kaay naan maan moom président Diomaye yër na bu baax a baax administration, wax leen nag ay xalaatam. Sud Quotidien naan maan waaye teg saafara ci table bi, naan fi mu ne rigueur rek, samp daal di dëgër këcc, ci liggéey bi jaar yoon. New Deal technologique ñu war ko lancer 24 février, war a taxawal nag agence de centralisation bu commande publique bi. Le Soleil yéeni kaay naan kon fi mu ne ci wàllug enjeu fa la président Diomaye taxawee daal di samp, ñu war ca jaaree joyanti administration, waaye itam war ca jaaree joyanti réewum Sénégal. Dakar Times naan man ak lu mën a am, Sénégal day daal dinay génn ci catégorie réew yoo xam ne jàpp na ni doxi kàkkatar la ñuy dox yi moyen avancé, daal dina ciy génn tapet. Ñoom CDS, Centre d'études diplomatiques ak stratégique bu Ndakaaru, am ca jàngat daal di ca xalaat. Libération mel ni ku naan maan réew mi nu muy def ba du taxaw, càcc gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, ñu jël alalu askan wi di ko saax-saaxee ci anam woo xam ne jaarul yoon, banditisme dëgg daal di am ci alalu askan wi fii ci réew mi. Am mafia boo xam ne ma nga ca xolu centre bu service fiscaux fii ci Ndakaaru. Trésor public nag ay millions yi millions ñu daal di ko ni tappet, jëlee ko ci gafam, du danga ko faa ronxee de, waaye ay quittance yu baaxul lan doon jaay. Agent judiciaire bu état bu Sénégal porté plainte, am na agent d'assiette boo xam ne teg nañ ko loxo. Yéen kaay bi naan man tension, ah, ndax scandale yu mel nii amoon na fi 2009, amati fi 2014, waaye lépp dañ koo dëxëñ, dëxëñ koo dëxëñ dëxëñ ba génnut, fekk daal ña ngay jeexalal askan wi. Les Échos yéen kaay naan man Tabaski Ngom moom daal dinay daaneel moomat ba ancien DG bu APROSI, fi mu ne ma ngi ca garde à vue. Inspectrice bu trésor ba moom, yéen kaay bi naan man zen la def, toj kaani paccal li ngom riij bëgg a jëm. Yéen kaay bi naan man waxtu woowu amical bu inspecteur bu trésor ba ña ngay fexe génnee Tabaski mii ci guuta bi. L'Observateur naan man daaneel na DG bu APROSI gannaaw arrestation. Am na réseau bu mag ci wàllu jokkor maa jor jokkor leel ci xaalis, teey xel lool. Enquêteur yaa nga ca yoon woowu, te bu ñu ko seetee ba ca biir, détournement bu deniers publics la laal di laalee, ay leble xaalis yoo xam ne mësta am fayee kook fay lépp nag. Boo moytuwul politique daal di ciy lalu, ay audio ak i document yoo xam ne soo moytul ña mën a tàbbal géej bari na. Loolu lépp nag mi ngi ci loxol autorité judiciaire yi, te boo moytuwul nag dinañ ko tegal ña nga xam ne ñoom lañ ca tuumaal. Lii nag mooy étape bi nga xamante lañ nar a soobu, te muy ubbiwaat geneen pàcc ci l'enquête bi. Yéen kaay bi naan man jokkoor maa joor jokkoor leel gi mi ngi diggante Tabaski Ngom, Momaat Ba ak Moustapha Diop, lépp nag ci régler ab urgence. Libération naan man daaneel na directeur général bu APROSI. Tabaski Ngom it orienté waa dik ca ñaar ci kàngam yoo xam ne ñu ngi ci trésor public. Dugal na Moustapha Diop, woolu nañ ñaari chauffeur am, déglu nañ leen, libéré nañ leen. Direct News naan man Moustapha Diop ci boppam la ñu setal, tension, ah, ci coow loo xam ne nee ñu Tabaski daf ko caa jébbal 700 millions ci l'enquête boo xam ni procureur de la République financier bii moo ko sàkku, dénk ko division des investigations criminelles. Ñu woolu ñaari chauffeur Moustapha Diop.
Conseil Aboubacry Baro taxawu leen. Moom madame Ngom mi xamal enquêteurs yi ne leen am na koppar gu takku goo xam ne jébbal na ko Moustapha Diop te ay chauffeur am la ko yónni woon, ndax ñoom ñooñee daan nañ jàppante këram. Ñu amal ab confrontation, chauffeur ya weddi la Tabaski wax, déchargé seenu patron ne ay casquette ak i t-shirt lañ leen mës a jox, te loolee ay activité politique la soxaloon. Waxtu woowu ñoom policiers yi laaj Tabaski ana lan mooy justifier xaalis boobee mun a jox na leen ko. Tabaski mënu koo justifier. Laaj ba samp moom mooy déchargé nu wane woon lu ko sabab. Koon Direct News di xamle ni ay source am daal fanu samp daanaka moo dëgër, ne ay responsable politique yu opposition bi ak itam yu pouvoir bi ñoo nekk ci ginnaaw di duuta mbaay ci gile coow. L'Observateur naan man lu too xam yàggul, coow li léegi mu leer. Ay audio ak yeneeni preuve mi ngi ci loxo l'enquêteur ya. Ma ne ku taqee sa ndong dina taq suuf. L'Indépendant yéeni kaay naan man Farba Ngom moom tey jii dees ko auditionné ca commission ad hoc ba ca Assemblée nationale. Laas yéeni kaay naan man chroniqueur yi di dund guddi gu bër setagul ci réew mi. Convoqué nan Omar Sow, Abou Diallo ak Ardo Gningue. Tribune yéeni kaay naan kon tegal fii sa baaraam maa mën ca division spéciale bu cybercriminalité. Abou Diallo bu Sen TV ma ngi ca garde à vue. Lañ koy toppee moom moo di incitation ci wàllu discrimination éthique, bot di konte xeet wala wax luy tasaareem xeet la ñuy toppee Abou. Omar Sow, ancien conseil spécial bu président Macky Sall, tey jii ñu koy xaarandi 9 heures ca division spéciale bu cybersécurité. Activiste bii di Ardo Gningue moom it woolu nañ ko ci division des investigations criminelles. Mor Gassama économiste naan fi mu ne daal li réew mi soxla moom moo di taxawal ab plan choc boo xam ne dina mën a janoog situation gii nga xam ne moom lañ nekkee ñàkku koppar doxal ko. Les Échos yéeni kaay jokkaat du Babacar Gaye muy xamle ni injustice daanaka dafa am ci réew mi, te coow li wiiri wiiri jaari ndaari, te jaari ndaari gi yépp nag moom moo di ne ni président Macky Sall jàpp gi yootu président Macky Sall lay daal di mujjee. Tribune yéeni kaay naan man ni ki démb day moom CDEPS dañu ko teree dugg ca maison de la presse kap di ko naqarlu. Libération yéeni kaay naan man waxtu woow moom OCRTIS ma ngay dal ci kaw jaaykatu ciné bari nekk diggante Almadi 2 ak Kër Massar. Le Point ci booba naan man paris sportif yi day ma ngay jeexal sénégalais yi, nekk na ndëgg sërëx goo xam ne xale yaa ngi cay dugg waaye génn caa jafe. Fi mu ne nag jeu yi mi ngi ci téléphone yi, waaye tam casino yi tàmbalee yàq xale yi ci ñaawteef ko bon. Le Point ci naan man tension, ah, machine à sous yi nekk ci casino yi mi ngi jël parieurs yi ci boppam jaay ndaw di leen wal ban mel ni dege na muy lekkee koppar ga noonu lay salfaañee ëllëgu ndaw ñooñee. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.